Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Cheikh Khady Fall ak bokkam yu baax yi mu àndal, da ay rakkam ak doomam ak magi taalibe yi, mu ànd ak Cheikh Seydi Muxtaar Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Assane Fall ak seeni rakk ak seeni doom. Nuyoo bu bàyyi koo ca sang ba tedd ba Cheikh Modou Moustapha Fall di Serigne Amdi Khady Fall mu Serigne Assane Fall, yal na ko saa borom tëbb kattan ak wér ak man ak fekke tal ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi kat yónnee na ak cant gu ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan gu jëm ci nun, ak xolam bu sedd ak xelam mu dal ci taxawaay bii nu taxawee liggéey bu màgg bu tedd bu sell bii nga xamante ni suñu njëriñu tey ci la ñuy bàyyi ko, suñu njëriñu ëllëg dina ci bàyyi ko. Joxe woon na leen ndigal nii bu ñu dee tàmbali liggéey nanu ko ñaanal, suñu liggéeyee ba ñuy ñaan nañu ko ñaanal, waaye nañu ko jiitalal ci ñaan gi ñaari kilifaam yi ci kanamam, Sëñ Mamadou Mountakha Mbacké xalifa généralu Murid ak Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall benn xalifa généralu Baye Fall. Fall li nga leen yéene yal na ko Yàlla def ci ñoom, waaye li nga leen yéene ci jàmm yal na ko Yàlla def ci yow. Kon ñu diglu nag sëñ Maam Cheikh Fall mii sëñ Cheikh Kadi jox kaddu gi, ñu jottali ko kaddu yi yëpp bàyyi ko ci ko baax. Di sant ñëpp, cant boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye nag yëmul fenn, ci seenu njàmbaar, ci seen pëstéef, ci seenu dëggu ak seenu bëgg ak seenu dogu. Sëriñ bi sant na bu baax a baax, di sant mboolem kilifa yi, di ay rakkam, di ay doomam, di ay jëwriñam, di ay seex ci kër gi ak mboolem magi taalibe yi ak mboolem way xarala yi ak ouvrier yëpp nag bàyyiwul kenn, ak mboolem koy soppe wala ngay wëlëre. Bi liggéey bi tàmbalee ba léegi da ngeen a ànd ak moom, ndigal yi seen bi jox ko ko muy mujj ko liggéeyal këru Alquran. Bi ñu defee xayma yi ak li ci waral lépp, gis nañu ni du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag la. Nag gudday bi mu ngi def ñett 80 meetar ak ñeent, yaatuwaay bi toll ci 40 meetar ak ñaar, 42. Mu war a am na ñetti kër yu ñu souterrain ak ñaari kër kaw. Li ñuy wax ne rez-de-jardin Mooy sous-terrain bi. Ak rez-de-chaussée bi mooy kër ga ca tegu. Mooy kër ga ca tegu. Ak mezzanine bi nag mooy ñetteelu kër ga. Kon nag liggéey bu rëy la boo xam ni dafa war a dëppoo ak sart yi nga xam ni nañu tabax université yi ci àddina yépp noonu la war a dëppoo. Loolu bi ñu ko xamee naka jekk rek ñépp da nga taxaw ci positif, fagu ci positif, muy rakk yi di njaboot gi di jëwriñ yi ak mboolem taalibe bi. Sëriñ bi nag loolu xam na ko te yëg na ko, waaye nag mi nga doon soññee ginnaaw bu ñu liggéeyee liggéey kuuleef bii muy ñaareelu kuuleef bi, bu njëkk ba ne defan ko, bii nu defaat ko, war a dëgmal nag ñetteel bi. Loolu nag li mu laaj mooy yii li mu li weesu li mu laajoon rek. Sëkk yooyu Dafa laaj jekkal.
Dafa laaj jekkal. Jekkal boobu nag.
Jekkal boobu nag.
Suba ak jàmm.
Suba ak jàmm.
War nañ cee jëm.
War nañu cee jëm.
Tey jii sax.
Tey jii sax.
War nañ koo boole ci liggéey.
Waroon nañu koo boole ci liggéey bi.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ñu xalaat ne.
Nu xalaat ni.
Jóge ci màggal.
Ku jóge ci màggal.
Fanaan ci kulaas.
Fanaan ci kulaas.
Yendu ci.
Yendu ci.
Yeewi la rek.
Yeewe la rek.
Moo ci gën.
Moo ci gën.
Kon nag bu subaa ak jàmm.
Kon nag bu subaa ak jàmm.
Ku mën a teewee.
Ku ko mën a teewe.
Jàpp ci liggéey sëkk boobu.
Jàpp ci liggéey sëkk boobu.
Baa ngi la ci soññ.
Sëriñ baa ngi la ci soññ.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Baa ngi sant.
Sëriñ baa ngi sant.
Di ñaan.
Mi ngi ñaan.
Tey jaajëfal.
Tey jaajëfal ñëpp rek. Bu nu ko yéem, bu nu ko naw, ndax ki ko joxe santaane ko, sañ na koo santaane. Ki ñu ko joxe, lu ñu ko digal woyof na ci moom. Te it suñu ndimbalu tey la ci ak suñu ndimbalu ëllëg. Muy koo xamante ni tam ba mu jógee ba tey moom si Amdi Khady Fall lépp lu ñu mën a teg ci loxoom la wa juróom la waxam def na ko. Mel na man sëriif lu ma mos a leem takk naa ko ba mu dëgër, ma yëkkati ko ba ñëpp séen ko, ma yóbbu ko ba fa mu jëm ma teg ko fa. Sëñ Amdi Khady Fall foofa la nekk. Kon nag sëñ Cheikh ne na li nga ko ñaanal daal yàgg fi ak wér ak tal ak man. Loolu daal bu ko amee mais lu mu bëgg ci moom dellu ko ci am, yàlla ko yàlla. Ak taalibe bi ñun ñëpp ñu ci biir. Mais ba mu jógee ba fii mu nekk gis na seen taxawaay ba kenn kenn déng déngul te lu waa defit am nga fi lu ko ëpp, am nga lu ko ëpp. Kon nag rafet njort rek, ñoom ñaanal ñëpp rek, bu ñaanal sëñ bi ñëpp ngi ci biir ñaan sëñ bi. Jërëjëf, jërëjëf. Ngeen taalal di wax amiin. Amiin.
Sama mën laa bëgg a def.
Amiin. Amiin. Amiin.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.